Salaamaaleykum mbokk internet yi, salaamaaleykum waa Sagata, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar. Di tey dañoo ñëwoon nag doon def benn émission waajal tabaski bi, doon seet si yenn ci tailleur yi ak ñenn ci coiffeur yi ak ñenn ci boutiquier yi, doon wax lan la ñuy préparé tabaski bi. Léegi sama gars yi topp leen ma ñu dem ci biir, ñu seet si benn tailleur bu ñuy wax Tafa Njib, ñu seet si ko si biir, ñëw leen. Ni leen ko waxee woon, ñu ñëw seet si fii benn tailleur bu ñuy wax Tafa Diop, ñu gën koo xam ci borom saak bi. Moom lañ seet si woon tey, ñuy wax Moustapha Diop, nga nuyoo.
Waaw, salaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi Sagata TV, maa ngi leen di nuyu ci seen bi nga xam ne mooy Sagata TV. Di la fay nuyoo yow tamit may sax, di la wax ne maa ngi lay fay nuyoo bu baax a baax.
Waaw Moustapha, ñu dëgg ma loo xam ne si ni muy waajal tabaski bi. Waaw, léegi ñu bëggoon a xam ba xam ñaw yi ak kii bi maanaam fan la toll.
Waaw, événement moom ku ko xam xam ne doonul loo xam ne lu yomb la. Événement moom ku ko xam xam ne doonul loo xam lu yomb la. Mën naa ne moment yi ñu toll ni ñu ngi ci dernier moment yi, parce que tey la vendredi, tey la li nga xam ne mooy jeudi, yaakaar naa vendredi ak samedi rek moo ci des. Mu mel ne événement bi metti woon na lool. Durant un mois ngi nii ci marché bi la ñuy fanaan. Boo ñu gisee nii xam ko ci ñun, metti woon na trop, parce que clients yi tamit ñun amuñu seen fay, parce que tamit confiance dafa fort, parce que ki jël tiiseem xotti ko ci lu seer ñëw indil la ko, dafa am confiance ci yow. Confiance boobu nag mooy tax que ba ñuy rey suñ bopp ñëw di fanaan ci marché bi. Metti na, metti na trop trop trop, mais ñu ngi ñaan Yàlla dugg ci ak jàmm, génn ci ak jàmm, suñ borom suturaal ñu ba nga xam ne kenn du mer.
Waaw Moustapha, léegi ñu doon wax ci ñaw yi, maam ñaw góor yi ak ñaw jigéen ñi, maanaam parce que dañuy faral di dégg ñaan ñaw jigéen ñi moo gën a kii quoi, moo gën a kii ñaw góor ñi, te presque ñaw góor ñi moo ëpp kii, moo ëpp, maanaam ñaw jigéen ñi moo ëpp fere daal par rapport ak ñaw góor ñi. Loo ñuy leeral ci loolu?
Waaw d'accord, domaine boobu moom yaakaar naa ñun ñi nga xam ñun ñoo doon ay tailleur ñoo ci ëpp secret, mais yaakaar naa ne ñaw yombul ci benn côté, parce que ñaw góor tey moo koy def, waaye ñaw jigéen aussi tamit tey moo koy def. Ñun nag Yàlla suturaal nañu ba nga xam ne ci domaine bépp lañ manee. Dañuy ñëw ñëw góor, dañuy ñëw ñëw jigéen, dañuy ñëw compétition, dañuy ñëw li nga xam ni mooy communication, dañuy ñëw tere, dañuy ñëw lépp. Mais ñaw bu ci nekk rek la mu laaj lañ moom lañ ciy def. Yaa ngi dégg, ñun lépp lañuy ñaw, parce que dañuy ñëw ñëw góor, dañuy ñëw ñëw jigéen. Waaye nag ku ci nekk, tailleur bu ci nekk am na loo xam ne moom mooy sa base, am loo xam ne mooy sa base côté boo xam ne moom la la nit ñi gën a xamee. Diop nag ku ko xam-xam ne dafa débuté ay défilé de mode. Défilé de mode yi daf daan faral ay di ñawal ay mannequin yu jigéen yu bëree bëri, ba tax na ñu ci bëree bëri ci côté ñaw jigéenam lañ gën a ràññee ci moom. Mais Diop nag bàyyiwul dara ci ñaw, ba ci simis tubaab sax Diop daf koy ñaw. Yaakaar naa événement bi fii lépp maa ngi koy ñaw. Su fekkoonte ne temps bi xaj na fi, damay aji ñaw yi wan leen yëpp, comprendre nga, lemmi leen ko, parce que ñaw góor yaa ngi fi, ñaw jigéen yaa ngi fi. Am nañ ñoo xam si ni parce que tey la vendredi ngeen fi ñëw, ñu baree bari daanaka jël nañ seen ñaw, mën naa ne.
Waaw Moustapha, ba dañoo jeexal, bëggoon na ma laa laaj leen maanaam borom saak bi, maanaam lan moo indi tur boobu, maanaam borom saak bi, lan moo tëb tëb ñu ne Moustapha Diop borom saak bi? Bëggoon naa nga leeral ñu foofu noonu bu baax.
Laaj nga question boo xam ne yaa naa réew mi yëpp moom la ñuy laaj. Laaj nga question boo xam ne réew mi yëpp moom la ñuy laaj: lan moo indi Diop Couture borom saak bi? Laaj nga loo xam ne moom la ñëpp laaj. Yow nag damay faral dama la ci sawar a tontu, parce que dencaloon naa ko ñu bari nangu ma leen wax lan moo indi Diop Couture borom saak bi. Mais da nga nekk ak sama scène bi nga xam ne mooy Sagata TV, doon scène bi nga xam ne moom laa faral. Scène bi ma faral nag, lépp lu may denc su ñëwee damay ñëw tasaare lépp, wax leen lan moo indi saak bi. Tey fii ci Sagata TV laa koy waxee. Saak bi, bi may nekk tout tànk ci dëkk bi di jàng ñëw, dem ba mën a ñaw, nit ñi ràññee na man mën na maa ñëw te beraguma place. Ci boobu la ma logo saak bi topp, parce que boobu dama daan bari ay élèves yoo xam dama leen daan ñawal, ñuy dem école, ñu leen laaj kan moo leen ñawal, parce que li nga sol dafa rafet. Ñu naan leen booy biy dégradé te yor saak. Moment boobu it maa ngi war a jël marketing comme ni ko téere mag yëpp di jëlee.
Ma ne man dama war a jël marketing. Léegi ban marketing laay jël? Parce que maa ngi fiy dégg Diané Couture, maa ngi dégg Porokhane Couture, maa ngi dégg ay Daaru Minam Couture, ay Diop Couture, yëpp dama koy dégg. Ma ne il faut ma jël logo boo xam ne ak tur boo xam ne menn man kese lay doon, boo ko tuddee àdduna bépp, Sénégal wër ngër képp xam ne kenn moom moom tur bi. Ma ne comme dañ may ràññeeloo saag, damay jël saag bi ma liggéey ci saag bi nag, dama ci liggéey bu baax a baax, doo ko tuddee sama bopp. Ci laa jël tuddee sama bopp Diop Couture borom saag bi. Waaye bi ma ko tuddee sama bopp ba pare, yemuma ci loolu tuddee ko kes sama bopp, mais dama jël saag bi yokk ci centimètre ak bic ak carnet de mesure. Xam nga loolu mooy lan? Centimètre laa yokk ci saag bi ak carnet de mesure ak bic. Loolu mooy jekk. Tey may sa bu ma romboon sa buntu kër nga yëkkati ñaw jox ma, dama lay mën a jël sa ñaw ba pare def ko ci biir saag bi, jëlal génne sama centimètre, génne sama carnet de mesure, jëlal la mesure ba pare, jël ñaw bi dem dugal ci saag bi, kon ne dem te du ma yàqal dara ci li may def. Parce que dama gis comme livraison ak jëli lépp dafa am comme ni ko borom bitig yi defee. Ma gis na nag ñun téer yi war nañoo jekk, parce que Sagata ñun ñëpp a xamante. Moo taxoon ma jël logo boobu tuddee sama bopp Diop Couture borom saag bi, jël saag bi nag yokk ci li nga xam ne mooy centimètre ak bic ak carnet de mesure, pour fépp fu ma waay bet loo ma jox ma jël ko continuer te du ma yàqal dara ci li may war def.
Waaw, jërëjëf Moustapha Diop borom saag bi. Daana mën naa ne leeral yi am na ci solo, parce que ñu bari lii nii umpoon na leen ci borom saag bi. Ñu ngi lay jaajëfal, di la gërëm bu baax sa disponibilité, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Asalaamaaleykum.
Waaw, man nag il faut ma nuyoo bu baax a baax, sant nit ñi nga xam ne ñooy waa Sagata, waaye sant Sagata ak li ko wër. Sant aussi sama ay clients yëpp, rawatina Sagata ak Dexla Pël, waaye rawatina Njim Ñas gi nga xam moom laa juddoo ak Naameen, rawatina kàddu suñ baara Loora la, rawatina fi nga xam mooy ay mayaay, ñoom ñëpp bàyyuma kenn. Village yi nga xam ñoo wër Sagata ba ci Kébémer bàyyiwuñ ma, dañ may ñëw la, parce que yor naa fi ay ñëw yoo xam ne ñu ngi war a dem ba Kébémer. Di la wax ne Diop moom dafay sant ay clients bu baax a baax, di leen jéggalu aussi tamit, di leen baalu àq, parce que diggante client ak tailleur ni muy demee ku ne xam na ko. Waaye di wax ne client yi nañuy comprendre tailleur yi te xam ne tailleur yi buñ sañoon duñ tardeel kenn. Képp koo xam ne tardeel ñawam rek neexu leen, parce que ñàkk leen a neex moo tax ñuy fanaan ci marché bi. Parce que mën naa laa limal fii ay plus de tailleur yoo xam ne plus de un mois ñun ñooy fanaanandoo fii ci marché bi. Kon dèjà ki nga xam bàyyi na këram, bàyyi lalam, bàyyi léppam di fanaan ci marché bi, bu amoon lu ko gënal du tardeel ñëw kenn, du tardeel kenn. Di wax ne ñi ngi jégalu client yi bu baax a baax, di leen baal wax, di leen wax ne amuñu seen fay. Gis nañ ni ñu jàppee, waaye dinañ gën a yokk xam-xam bi, dinañ gën a yokk faay, dinañ gën a yokk jom, comprendre nga, suñ ba nga xam ni lépp loo xam ne ñaw nit da koy def ci ñaw ci Sénégal rek, ñun ñu jéem a maîtriser loolu noonu, ñëw présenté ko fii nii nga xam ne moom mooy Sagata Guet, parce que ñun Sagat lañ nekkal te Sagat la ñu représenté, te bëgguñu nit kenn sol dara loo xam ni Sagata solu ko. Di leen jégalu bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf Moustapha, jërëjëf Moustapha Diop, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la wax tamit di la ñaanal sa loxo gën a wér, parce que lii tamit am na solo bu baax. Waaw, kon nii leen ko waxee woon, kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ñu leen di wax nag pareegun, ñi ngi jëmaat ci ñeneen incha Allah. Kon ngeen suivre ñu, ñu ànd ak yéen ci télé bi di Sagata TV. Ñëwaat fii seet si ku ñuy wax sëñ Ali Kébé, ñu gën koo xam ci Daaru Minam Couture. Ñu ñëwoon di ko laaj ci préparation tabaski bi ak ñaw beeg yooyu noonu. Sëñ Ali, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax yéen waa Guet TV, di nuyu Maysa Ndiaye ak ki nga xam ne mooy Ahmed, di nuyu sama sëriñ sëñ Abo Mbacke mu sëñ Moussa Bassirou, mu yàgg fi loolu di ànd ak wér.
Waaw, sëñ Ali, ñu lay laaj fu ñaw yi toll ba xam, parce que ñaw tabaski fi mu toll nii 3 jours ci des au moins. Léegi ñu lay laaj fu ñaw yi toll.
Waaw Papa Dieng, ñaw yi moom wax dëgg fa Yàlla mi ngi avancé bu baax a baax. Ndax coupure courant bi doon na am sax, waaye tax koo bëri noonu. Waaw, waaye am na si yaakaar moom li si des nii moom dana teel a yegg daal.
Incha Allah.
Waaw, parce que ay simple rek moo si des nii.
Waaw, ñu doon ñu bari nag di wax ne Ali moom du faral di ñawal jigéen ñi, góor ñi ñaw góor daal daanaka moom lay ñawal. Ñu bëggoon a xam nag maanaam lan moo waral loolu noonu.
Waaw, boo xoolee dama jàng naa yëre yu jigéen sax, maîtriser naa ko, maîtriser naa tamit, mais yëre yu góor laa gën a maîtriser daal. Te damay xool xam ne ñaar yi boo leen boolee mën na am bu si sooxe, moo tax ma opté rek maanaam bi nga xam ne moom laa si gën a maîtriser muy yëre yu góor yi. Ma féete foofu waaw.
Waaw, loolu am na solo sëñ Ale.
Waaw, léegi ñuy wax tamit comme que instant bi tabaski bi ñëw na. Maanaam ndax client yi fi joxe woon seen ñaw, ndax ñoom ñëpp banaa tabaski danañ mën a jot seen ñaw ci nun ko bëggee woon?
Waaw, incha Allah rabbi de, li ma dese nii moom tax koo bëri noonu. Lu toll ak ay 16 ñëw simple la say ëpp lu ma dese ak tuuti lu toll ak ay ñaari daamine yu mag ak yooyu. Kon am naa si yaakaar ne balaa boobaa dinaa pare daal. Moom laa bëgg tamit, ndax bu ma sañoon bépp client boo xam ne indi nga ma sa tissu pour ma liggéeyal la, dinaa def le tout ba nga jot ko si bis bi nga ko soxlaa. Ndax man boo xoolee bokk naa si tailleur yi nga xam ne dañuy arrêté moom. Waaw, parce que bëgguma jël yëre jàmbur stocké ko fii te doo ko ñaw. Waaw, loolu moo tax ma teel a arrêté daal, pour bëgg maam ñi nga xam ne jël naa seen engagement daal, ma teel leen libéré seen i ñaw yooyu.
Waaw, jërëjëf sëñ Allé, loolu am na solo, loolu am na solo bu baax a baax. Di rafetlu sa disponibilité, di la ñaanal tamit sa loxo wér. Di la wax tamit maanaam nan ngay kiiwee client yi ak ñooñu fi mu toll nii.
Waaw, client yi de moom da ngay gis façon bu ne moom, mais wee ànd si maîtrise bopp, ndax da nga gis ñoo xam ne dana neex a waxal, dana am tamit ñoo xam ne du neex a waxal. Parce que am na ñoo xam te ji boo engagé woon seen ñaw, bu ñu dikkee fekk parewul, boo leen expliqué daan la comprendre, xam ne kat yow mi mosoo egg ak ñoom fii. Waaye am na ñoo xam ne buñ dikkoon tey jox la seen ñëw, ñoo xool eggul, mën nañ koo gisee ne wala mën nañ la see jàppal mer wala du leen gënal daal. Waaw, moo tax à chaque fois daal ñi ngi bàyyi xel si wet googu lu bëree bëri, ba nga xam ne daal képp koo xam ne jëflante na yow, maanaam fas yéene laa defal daal li nga xam ne moom nga bëgg nga jot ko si bis bi nga ko soxlaa, muy bisu it bi.
Sëñ Allé, léegi ñu bëggoon a xool yenn ci ñaw yi nga jot a ñaw avant ñuy tàggatoo.
Waaw, loolu du benn problème. Kaay leen ma leen li nga xam ne moom laa jot a travail ak li jot a def. Bu dee façon modèle bi, grand boubou la moom, bëri woon na si ay morom lool. Mais xam nga ñaw yi moom toujours da ngay am yoo xam ne si ne da nga koy teel a libéré seen borom, parce que am na ñoo xam ne dëkkuñ si dëkk bi daal, dañuy génn julli jeeg yooyu. Waaw, bii si grand boubou yi ma doon dawal la bokk. Waaw, après boo ñëwee fii am na si yenn façon xeetu daamine yoo xam ne si ay daamine yu mucc ayib la, yu rafet, gisoo ko, mu nekk ay yére yu deux pièces yu rafet. Waaw, yi ay deux pièces la, ay deux pièces la, deux pièces yoo xam ne si ne rafet na. Lii ay deux coups la. Yii daal bokk na si yére yi nga xam ne si ne moom laa doon dawal, muy ay deux baat yu set. Waaw, ndax machine bi ko doon dawal machine 207 la. Waaw, am na si ay genre façon simple yoo xamante ni leen la daal, mais xam nga yére ni ma ko rangé nii day xaw a kii daal, day xaw a diis. Waaye am na si yu bëri yoo xam ne dañ leen a jot a libéré nag, ñu dem jox ko seen borom. Waaw, wax dëgg Yàlla daal, fii Darou Minam Couture la. Bu ñu sañoon daal képp ku fi ñëw daan la defal lu sedd sa xol.
Waaw, léegi sëñ Allé, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci sa disponibilité. Léegi di la wax rek nga nuyoo, nga tàggatoo ak say client.
Waaw, maa ngi nuyu nag sama sëriñ, sëñ Abo Mbàkke, di ko ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ak mboolem maam ñi nga xam ne ñoom la ànd si liggéey beeg yooyu, mel na Sëñ Seex ak Ndiir, ñu nekk ñoo xam ne wax dëgg Yàlla soutenir na ma si lu bëree bëri pour di ma jàppale si wàllu liggéey bi. Di wax na tamit sama client yi, maa ngi leen doole jaajëfal bu baax a baax, ndax nit ki boo amee kóolute si yow pour di la liggéeyloo, war nga ko defal lu mucc ayib, lu sedd xolam daal. Man toujours loolu dama si bàyyi xel bu baax a baax, ba bu ma doon liggéey client bi sax, bu xolam seddul, sama xol du mën a sedd, parce que damay xam ne ñoom seen jëm bopp yéene bi ñuy am si man ngir bëgg kër gi gën a jëm kanam. Kon dinaa jéem a def le tout pour seen xol di sedd si li ma leen liggéey daal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatu.
Mbokk internet yi, ñu ñëwaat ci beneen tailleur, ñu gën koo xam ci Cheikh Kébé, ñu gën koo xam muy wuyoo Kébé Création. Tey ñëwoon seet si ko, di ko laaj événement bi, tabaski bi, nu mu tëddee par rapport ak ñaw yeeg kii. Cheikh Kébé, ginnaaw bi ñu nuyoo.
Gars yi, maa ngi leen di sant, di leen ziar yéen ñëpp, di leen bëggee. Événement bi moom, macha Allah, macha Allah, foo ko nat ci neex weesu na ko. Kontaan nañ ci ñun trop, gis nañ ci suñu bopp. Waaw, june yaa ak Ameth, maa ngi leen di ziar. Fallou bopp, comme yéen a ñëw yor seen i bagage, ñëw wax ak man, foo wax ak yéen. Maa ngi kontaan ci yéen nag, di leen remercier ci li ngeen def, li rafet na trop, macha Allah. Ci événement bi, événement bi moom neex na lool lool, foo ko natt weesu na ko. Ñaw yi bari na, jigéen ñaa ngi jël seen i ñaw te bis bi egseegul sax. Xam nga ne mi ngi bëgg a neex. Waaw, kon neex na trop nag, macha Allah, kontaan naa ci yéen.
Waaw, ñu bëggoon a xam tamit sa diggante ak client yi, parce que yow dafa mel ni yow client yu góor yi, yu jigéen amoo ci xaje, parce que da ngay jël yu jigéen, da ngay ñëw yu góor, te fii Sagata am na ci ñoo xamante ni dañuy ñëw góor kese la ñuy ñëw, am na ci ñoo xamante ni tamit ñëw jigéen kese la ñëw, mais yow moom da ngay ñëw rek boole góor yi ak jigéen ñi. Maanaam waaw, relation bi daal.
Man moom aw ma xaj aw ma Aw ma xaj ak seen téer yi moom, bu leen neexee ñëw li, bu leen neexee ñëw, mais man téer complet laa, lépp laay ñëw, bàyyiwuma dara. Fallou mi xam ne ci dara, bi muy tuut tànk ba léegi maa koy ñëw, moom waa këram. Gars yi, maa ngi leen bëggee di leen siyaar nag, di kontaanaat ci yéen bu baax a baax. Wasalaam.
Waaw, léegi li ñu bëggoon a laaj mooy Cheikh Kébé, ñaw yi ba xam banaa fee tabaski bi di ñëw, ndax client yi yëpp danañ jot seen ñaw banaa tabaski bi?
Ah, bu soobee Serigne Fallou de, bëgg naa ko la Yàlla doon maye de, bu ko nangu, bëgg naa ko jot sa yëf. Waaw, ma jot sama sangal dem toog sama kër.
Waaw, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay jaajëfal bu baax sa disponibilité, di la ñaanal loxo bi wér, di la gërëm bu baax. Bëggoon nañu nag nga war ñu quelques ñaw yoo xam ne si maam ñaw nga ko fii, ñu jël ko nii. Bëggoon nañu nga wan ñu maanaam ñaw yi nga xam ne ñaw nga ko ba pare.
Jël leen bi, bii ci la bokk, léegi laa commencé àggagul sax, nii nii. Jël leen ko, kii jeesnaar la. Waaw, kii moom borom wax dëgg Yàlla qualité la ci tissu quoi. Moom moo mujj ci tissu, tissu qualité la, jeesnaar. Waaw, borom moom xam naa ne bu ko gisee tamit dana kontaan. Amen, ni nga koy jëlee metti na de, waaye nag macha Allah, mënu ci kenn, mënu cee ni defoon ndax téere yëpp a yem. Maa la wax lii. Maa la wax lii. Jeesnaar.
Waaw, léegi ñu ngi lay jaajëfal di la wax nga.
Ablaye mii sama emprunté la, maa ko jàngal métier, war ngeen koo jël moom it mu wax.
Waaw, wallaay kooku dafa mel ne ñu wut caméra. Léegi ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la wax nga tàggatoo, di la jaajëfal bu baax, di la wax ni nga lan ngay tàggatoo.
Waaw, ba di bëgg rek nag, di bëgg ci lii ngeen def nag, kontaan ci yéen trop nag, ndax bu leen neexoon du leen ci fekk, te yéen a ngi topp place yi di leen jël normal. Ku ci mel ne sama naar bi, jël ngeen ko, Sadex Babou, Ali Kebe, Ablaye Diaw. Téere daal ngi ci biir marché moom, macha Allah, ñi ngi liggéey nag normal. Am na ci ñoo gis seen bopp nag bu baax a baax a baax a baax, ndax loxo yi yëmut, loxo yi moom yëmut. Ñii dañuy man lii, ñii man lee, ñii def lee, ñii def lee. Waaw, di kontaan ci yéen nag, yéen trois personnes yi, di leen ziar, di bëgge, wasalaam.
Waaw, jaajëf. Kon mbokki internet, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen wax ne lii la leen indi loon ci seen émission yi nga xamante ni mooy waajal tabaski bi. Di jaajëfal lu baax sama caméraman Ahmed Mbeng ak sama cadre bi Fall Bopp. Di leen remercier bu baax a baax, di leen jox dig daje ci beneen numéro ci waajal tabaski bi, incha Allah. Ñu ngi leen jaajëfal bu baax.
Di nga gën a fonk ngay sol Ousseynou Ndiaye ngir màggal bis bee.